وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di leen nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha allahu, ñoom itam duñu leen fàtte, ñoo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Wa ma dalika ala llahi bi asiisin, loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla na ko def. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ñoo baaxoo déglu sunu rajo yi, waaye ñi nga xam ne baaxoo nañoo jokkoo ak ñun ci wàllu émission bi, ñoom ñëpp ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu te di la siyaar te di la yëgal na la ñu ngi lay wettali ko. Yéen a ngi ci seen jotaay bi nu baaxoo séq àjjuma ju jot bu 10 waxtu jotee. Incha allahu danañu dem ba 10 waxtu ak benn tegal fanweeri minute. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ci wàllu xarala gi Serigne Abdoulahi Samb jëwrin moo fi nekk. Mbokk yi, tey indi nañu ñaari laaj, laaj yoo xam ne laaj yu am solo la, laaj la it yu ki ko laaj laajal na ko ñu bari. Danaa ci ñëw incha allah benn par benn. Laaj mu njëkk bi ci tuub la jëm. Mbokk mi ma ko laaj dafa wax ne lu mel ni njaalo, njaalo la tudd, waaye beneen bàkkaar bu mel ni bu toll ni njaalo it, nga xam ne bàkkaar yi dafa am lu ci sariya teg, maanaam ay daan yoo xam ne moom la ci teg ne boo bëggee tàqale ko ak moom da ngay def loola. Lu mel ni njaalo ba noppi am jabar, sariya loolu ku ne xam na ne bu amee loolu rey moo ci war. Ki nga xam ne njaalo na te amul jabar, kooku dañ ko war a dóor yari yoon. Moom muy laaj ba xam ku njaalo ba noppi, moom dafa mel ni ki njaalo te amul soxna moo tax mu doon wax, waaye man maa ci boole waale ki njaalo ba tey te am soxna. Mu ne ku ko def ba noppi, looluy sariya wax ne moom lañ la war a def ngir bàkkaar bi wàcc la, buñ la ko defut ndax tuub rekk dana ko mën a wàcc, ndax tuub rekk dana ko mën a wàcc. Loolu day laaj bi mbokk yi, ku ne xam na ne lu mel ni njaalo ñaare léegi-léegi nit mën na ko def te kenn du ko yëg ku dul xanaa kam ko séqaloon. Bu fekkente ne def nga ko mu wóor la ni am nga bàkkaaru ku njaalo, bu fekkente ne fekku la nga am soxna walla jëkkër, dañ laa war a dóor yari yoon. Yari yoon yooyu nag ñaare Du dañ lay jël si di la ko dóor, waaye yow yaa war a dem yóbbu sa bopp. Yow yaa war a dem yëgle sa bopp ne damaa def lii, ma bëggoon ñu teg ma li ci yoon santaane. Bu fekkente nag defoo ko, ndax jégglu rek dana la mën a tàggaloo ak bàkkaar boobu. Bismillah, loolu di wax ju yaatu. Sharia daal mbokk yi, li mu bëgg mooy, li mu santaane mooy képp ku njaaloo te amoo jëkkër wala amoo jabar, bàkkaar bi lay tax mu wàcc la mooy da ngay dem boole sa bopp ñu dóor la yare yoon. Da ngay dem boole sa bopp ñu dóor la yare yoon. Dem na sax ba ne fu mel ni Sénégal gi nga xam ne ñaare duñ ko fi def wala ñi ko fi def bariwut. Tudd na sax ay barab ne foofa dégg na léeg-léeg ñu def ko fa, waaye lu néew la. Dem na ba ne sax dóor yi daal laa yëg ne am na fuñ koy defee, waaye gisaguma fi kenn ku ñu rey ndax dafa njaalo ba noppi am jabar wala am jëkkër. Sariya daal lim santaane, lim bëgg, li mu wax ñi nga xam ne ñoo am bàkkaarub njaalo, moo xam am nañ jëkkër wala jabar wala amuñu ko, sariya daal lam ca wax mooy ñaar yi: dóor yare yoon wala rey. Ñaar yi, moo xam am nga jëkkër wala jabar wala amoo ko. Boo ko amut, dóor yare yoon, boo ko amee, rey. Ki ko def nag te ne patt ne cell ni ci as ruqam, waxut ak waxut kenn, nga xam ne bu ko kenn xamee rek muy kam ko séqaloon, kam ko séqaloon dong moo ko xam, ñu bokk ne cell ñoom ñaar, ndax tuub dana leen génne ci bàkkaar boobu? Foofu nag tontu li du nekk waaw wala déet, ndax Yàlla mi moom yëfam, Yàlla mi moom ay yëfam, bàkkaar bu nekk mu wax la la cay génne ci sharia. Atte ba bu ñëwut ci Alxuraan it, Seydina Muhammad def na ko, bu ko defee mu nekk ñu boole ko ci sharia, ndax sharia mooy Alxuraan ak sunna. Loolu mooy sharia, Alxuraan ak sunna mooy sharia. Lii sax nag moom yare yoon yii moom day loo xam ne moom la ñëpp xam, moom moo am ci dinay lislaam. Réew yi nga xam ne dañuy woote sharia dañ koy def, ñoom dañuy rey nit, dañuy dóor nit yari yoon, gannaaw bu ak njaaloom wéree, gannaaw buñ ko jaaree fañ ko war a jaar ba nga xam ne kenn sikki sàkkawu ko, boobaa lañ koy doog a def lañ ko war a def. Ah, ki nga xam ne atte bi dal na ci kawam ba noppi nag mu ne cell, ndax jéggulu dana ko ca génne? Foofu day am na fi ab bunt bu ndaw, wala sax ma tudd ko ab fenêtre boo xam ne wér na ci sharia. Nee nañ léeg-léeg sunu boroom mën naa gërëm ab jaamam ba bàkkaar ya nga xam ne defoon na ko te jotu koo jéggulu, sunu boroom jéggal ko ko. Bàkkaar ya nag settewuñ ci benn ak benn, dañ ne sunu boroom mën naa gërëm ab jaam ba jéggal koy bàkkaaram. Sunu boroom te du ko jéggulu, mën na koo fàtte wala mu def ko te bañ ko, waaw, mën na ko fàtte daal, mën na ko fàtte, def na ko lu yàgg jégguluwu ko, wala rek muy loo xam ne daal moom daal jégguluwu ko daal, waaye sunu borom dana dem ba sunu borom mën naa dem ba kontaan ci jaam boobu ba effacel ko bàkkaaram yépp. Loolu wér na, lu mën a am la. Noonu mu koy farale ay bàkkaaram, mën na koo fayal xàq ya nga xam ne séq na ko ak ay nit. Ndax xam nga ne àq yi ñuy amlante fii ñun, mën naa la ameel xàq, mën nga maa ameel xàq, àq yooyu dañ koy lijjanti, dañ koy lijjanti bu ëllëgee. Wax nañ ci ba tàyyi, te buñ koy lijjanti ku nekk say bor ca la nga yor ci sa compte nga koy faye. Kon àq yi ci tuyaaba yi ñuy am ci jaamu Yàlla yi lañ koy faye. Ba tey Sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nee nañ dana yegg ak ab jaam foo xam ne àq yi nga xam ne ameeloon na ko ay moroomi jaamam, dana woo ñooña, woo jaam bi, lijjantil ko boppam moom Yàlla. Wax jaam biñ ko ameel ne ko sama jaam bii de ameeloon na la àq sàngam ci àdduna. Mu ne ko waaw waaw. Yàlla ne ko xanaa bëggoo ma defal la nangam wala ma def jox la lii, maanaam proposé ko loo xam ne maanaam du ko bañ, ndax loola day nekk lu am njariñ. Li mel ni bu fekkee waa ji àqu 1000 francs la ko ameel, sunu borom proposé kooku 1000, multiplier ko ko juróomi yoon. Loolu wér na lool. Dafa mel ni sax lu mel noonu la Sëñ Tuubaa di junj ci inna ni ustu, inna ni ustu bam naan waxfu anni, waxfu anni wa anni yaxmil xuquqan lil baraaya wal taqdi anni duyuni. Waxfu anni, Yàlla nag ma jéggal, wa anni yaxmil xuquqan, te nga gàddul ma àq yi ma ameel sama moroomi jaam yi, wal taqdi anni duyuni, te nga fayal ma samay bor. Ma nga ca inna ni ustu bil ilahi al muini min jamii al ada wa kulli laini. Maanaam kon boobu buntu rek wala boobu fenêtre rek moom moo des jaam bi man koo yaakaar ci ay bakkaar wala ci ay xàq yoo xam ne da ko yóbbaale ëllëg yowmal xiyam. Sunu borom daal dana bég ci ab jaam ba méngoo mbooleem àq yam amee ak bor yam ameel ñeneen. Yàlla da koy njëkk a jéggal lim séq ak moom, ba noppi nag lijjantil ko bor yam amee feneen, bor yim amee feneen. Loolu lu wér a wér a wér la ci diine lislaam. Salawaatullahi wasalaamu alayhi moo ko jàngale. Gis nga nit Yàlla yi, gis nga woy woow yi ma la wax noonu firnde la ci, ndax lim ciy wax waxfu anni, ma ngay ñaan ak njéggal ci Yàlla, wa anni yaxmil xuquqan lil baraaya, wa anni yaxmil xuquqan lil baraaya, te nga gàddul ma àq yi ma ameel sama moroom mbindee fi, wala taqdi anni duyuni, te nga fayal ma samay bor. Loolu di mi ngi sàkku njéggal, mi ngi bëgg ku ko yanul ay xaqam, mi ngi bëgg ku ko fayal ay borom. Kon nag mëne suta ñàkk waxtaan ci naka la ab jaam di amee loolu, ab jaam nu muy amee loolu. Loolu wax nañ ko, ab sun borom day kontaan ci moom rek, sun borom day kontaan ci moom rek, jéggal ko lim séq ak moom, lijjantel ko àq yim ameel ñeneen, ba noppi fayal koy borom. Wenn yoon dong la am muy sun borom day kontaan ci moom. Maanaam li ñuy wax ngërëmul Yàlla, ngërëmul Yàlla moom rek nga mën a am. Sunu borom taxaw képp koo xam ne ameel song na la ngir àq jum la ameel, Yàlla lijjanti ko, Yàlla lijjanti ko. Kon bakkaar bi lu mu rëy rëy ak nu mën di toll, lañ ca war a njëkk a def su mënee nekk mooy la ca sharia santaane, ndax mooy dindi saayir si, mooy dindi zahir si. Bu sharia ne bàkkaar sàngam, jëf sàngam moo koy wàcc, jëf jooju mu wax ne mooy wàcce bàkkaar bi, képp ko def bàkkaar booba la nga war a njëkk a def mooy dem nangoo sibir loola, nangoo dund loola. Bu dee ay dóor nga nangu ñu dóor la, bu dee leneen loo war a joxe nga nangu koo joxe, ba ci bakkan nga nangoo joxe sa bakkan bu fekkee bakkan la laaj. Waaye léegi-léegi réew mu mel ni Sénégal, man gis naa ne ki nga xam ne Yàlla dogal na jot naa njaaloo te bëgguñu bàkkaar bi wàcc ko. Fii nu nekk moom xam naa ne du Sénégal laay wax bi si fa am ma Sénégal gépp laay wax, yemuma rek ci fi may waxee muy Touba, Sénégal gépp laay wax, jullit yi ci Sénégal yépp, maanaam miinuñu dóor yari yoon, miinuñu ko. Am na fi de, sëñ boobu tuddal na ma, nee na ma gede gi daa nañ ko def, léegi lañ ñu def ko, waaye Fass Touré yi dégg naa daa nañ ko def, waaye jaamal ge ca Saalum it daa nañ ko def. Am na du ñàkk yeneen ruq, yeneen barabi diine ci réew mi def nañ ko fa, defati ko fa, waaye benn ci dëkk yooyu boo xam ne loola bari na fa amut. Ni njaalo baree, yari yoon yi, dóor yari yoon bareewu fa noona ci biir benn dëkk ci suñ dëkk yi. Kon am na ñu ne xiim ak seeni bàkkaar. Léegi nag ñooñu la leen dese mooy fexe gërëmloo Yàlla bala ñoo dem. Loolu sax nag moo war ñëpp, moo ñu war ñun ñëpp nag. Fexe gërëmloo Yàlla moo ñu war, daw ci gannaawam, di daw di daw ci ay bànneexam. Loolu moo nu fi indi, moom moo nu war, muy di ko jaamu, di ko jaamu. Te ya jaamu ko yam war yëpp ñu fexe ba matal ko, ya jaamu ko war, ya jaamu ko laaj yëpp nañ fexe ba matal ko. Sell ga ak njàng ma ak teewlu ga yëpp nañ ko dajale. Jaamu guñ mën a defal Yàlla, luñ ko mën a defal rek, muy julli, muy woor, muy leneen lu mën a doon, nañ fexe ba sellal ko ngir dabu ci ngërëmam. Ngërëmam rek nga mën a am moom suñ borom jalla jalalu wa kamaaluhu. Bàkkaar ya nga amoon bari lool te lijjanti woo nga ne moog ak moom, nga dem ba ca moom ëllëg mu lijjantil la ko. Loolu lu wér la, ku ko wax soso da ngaa nettali rek. Loolu lu wér a wér a wér la, waaw, lu wér a wér la. Waaye nag wenn yoon dong la am, muy yoon wi ñu wax fexe dabu ngërëmul suñ borom. Waaw, fexe dabu ngërëmul suñ borom. Ndax koo xam ne sax Yàlla dimbali na la ba bàkkaar yooyu jaaroo ca, lu tee ngërëmul Yàlla moom moo ciy génne ñëpp. Ngërëmul Yàlla moo ci mën a génne ñëpp. Waaw, ka jub lool ak ka jub yam ca ak ka jubadi ñëpp, ngërëmul Yàlla lañ war a xënte woo ci seenu dund. Loolu moo tax gudd fan baax, gudd fan baax ci ak wet. Ndax boo guddee fan, faaw da nga dem ba gisee neneen, soppiku, daal di tuub. Li ñuy wax at-tawbatu nasuh, muy tuub gu sell. Tuub gu sell boo ko seetee ni ñu koy waxe mooy da ngay maanaam da ngay nekk ci bàkkaar, dem ba yàgg nga rëccu bàkkaar bii nga nekk, bàkkaar bii muy lu mën a doon, nay lu ñuy naan, nay lu ñuy lekk, nay pratique yu ñuy def, maanaam yu ñuy jëfandikoo. Bis boo demee ba rëccu def gi, yedd sa bopp, daa da cay buddiku ca saasa, muy dogo ci dootoo ko def, buddiku ca ba noppi dogo ci dootoo ko def, rëccu def ga, buddiku ca saasa, dogo ci dootoo ko def sa girub dund. Ñett yi nee nañ lu bàkkaar rëy rëy boo ko defee, nee nañ tuub gu sell la. Bu fekkente ne kenn am na ci xàq ku dul, ndax yii àq suñ borom la, yii ñu wax àq suñ borom la, rëccu naa lii may def te nga tere ko, bàyyi naa ko bis ni ki tey te dootuma ko defaat mukk, loolu suñ borom nga ko séqal. Waaye bu fekkee keneen am na ci xàq nag, loolu la ñuy jàng la ci téere yi fiq yi, al mazalim, raddul mazalim, tooñaa ngay alal ya, ak tooñaa ngay mën naa nekk tooñaa ngay alal, mën naa nekk tooñaa ngay der. Tooñaa ngay der mooy loo waxoon nit, yàq goo ko yàqoon, xas goo xasoon ab deram. Tooñaa ngay alal nag mooy alalam joo jëloon ci anam gu jaaduwut, moo xam noo ko jëlee, da nga koo nax, wala da nga koo këf, wala da nga koo siif, wala da ngaa njuuj njaaj rek ba alal bi dugg ci sa loxo. Loolu bis boo demee ci rëccu ko, jéggu, bàyyi loola, dogo ci dootoo ko def, loolu sa diggante ak sa borom la, waaye alal ja nga jëloon da nga ko delloo seeni borom. Raddul mazalimi. Loola it dañoo wax ne bu fekkee xam nga seeni borom, nga dem jox leen ko, jéggalu leen. Boo leen xamut te xam seeni mbokk, seeni nono maanaam, nga dem jox leen ko. Bu fekkee xamoo ci ñoom dara nag, nga jéggalu bàkkaar bi. Am na ñu ne nga saraxe loola nga leen waroon a jox, yéene leen yool bi. Am na ñu ne même boo ko saraxee du tee bu ëllëgee ñu lijjanti ko. Kon Bo bu fekkee def nga yooyu yëpp, même boo ko saraxee, nga xam ne wàllu Yàlla génne nga ko, tooñaange yi it génne nga ko, du tee war ngaa wëy di def lu baax, di def lu baax nga ndax fàggoo ko ëllëg, fàggoo ko ëllëg. Waaye it di dabawaale ngërëmul Yàlla, ndax ngërëmul Yàlla dong nga mën a am. Nga ñëw, nga dem ca kanam bis penc, suñu borom ne ah kii, ah yow ñëw nga, daal di lay taxawloo fee, lijjanti la la nga am ci xàq yépp, la nga am ci tooñaange, sunu borom lijjantil la ko, lijjantil la ko. Loolu buntu boobu mooy buntu bi nga xam ne jaam bi war na koo yaakaar, te it war a dox ci luy tax mu jàppandal, mu jàppandi ko bu ëllëgee. Ndax li tax mu jàppandi ko, faaw da nga fexe ba neex suñu borom. Loolu Yàlla ñim koy defal mooy ñi ko saf, mooy ñi nga xam ne neex nañ ko, mooy ñi nga xam ne daw nañ ci ngërëmam ba Yàlla gërëm leen. Ñooñu lay fayal seeni xaq, ñooñu lay delloo seeni tooñaange, ñooñu lay effacer seeni bàkkaar, soppi ko ay tuyaaba. Loolu kon lu am solo la. Kon lii sëñ bi laaj lu bari la, lu bari la, lu bare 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 bari la. Waaye gannaaw ci njaaloo la wax, nan yem rekk ci njaalo. Waaye yeneen yu bon a ngi fi, yeneen bàkkaar a ngi fi yoo xam ne jege na njaalo wala mu tolloog moom, te nit ñaa ngi koy def, te buñ ko defee ba noppi dañ cey génn, day mel ni seen yoon nekku ci. Yooyu nag, ah yow mi koy def woyofal nga ko, tuutal nga ko, waaye bind nañ koy bind moom, bind lañ ko sant te bind na ko. Kii bind, bind lañ ko sant. Kii bind jëf yu baax yi, jëf ju baax du bàyyi jenn jëf te bind ko. Kii bind jëf yi safaan yi du bàyyi benn jëf di ko romb te bind ko. Kon yow miy def, yaa ngi def rek de, yaa ngi def rek, teen di def rek, waaye ñay bind ña ngay bind de. Waaw, ñay bind ña ngay bind, carnet ba ñuy bind du fees te dara du ca sikk. Bu ëllëgee nañ na nga ko defee woon, nañ ko bindee woon, na lañ la koy gaarale, nga maanaam nga seere ko, yow yaay seere sa bopp boobaa. Kon fii dara gënu fee wóor, dara gënu fee wóor daw ci gannaaw ngërëmul Yàlla, daw ci gannaaw ngërëmul Yàlla. Waaw, loolu moom moo gën a wóor loo fi gis, looloo ko gën a wóor. Nit ñu baax ñi nga fi dégg ñépp, loolu lañ jaal beenoo. Ngërëmul Yàlla moo leen masaana gënal luñ mën a am. Waaw, li fi yonente bi bàyyi yépp ñu jaar fe gannaawam, ñu du leen tudd, ñu am ab taxawaay ci lislaam, ngërëmul Yàlla mooma sa nekk seen yitte ba nim fi jógee. Kon laaj boobu moom duma ci sori, ndax buñ ko toppee mën nañ cee far yemale waxtaan bi lépp, ndax dafa am solo. Waaye nag ku ne ci ñun, ku ne ci ñun, jullit bu ne, jaamu Yàlla bu ne, war naa jàpp ne kaw suuf fii Yàlla daa bëgg ñu jub fi, Yàlla daa bëgg am nuñ fi doxe. Yàllaa ko defar ba mel nii mu mel, mu indi ñu fi, am lum nu fi sant. Lam fi santaane, ku fi nekk te def lu wuteeg loola, yaa ngay bàkkaaru. Am yum fi tere, yam fi tere, ku fi nekk di ko def, yaa ngi bàkkaaru. Kon fii liñ fi war a def mooy li fi Yàlla santaane, wattandiku yim fiy tere. Ku Yàlla dogal na nga am ci ab diggante ci sa dund boo xam ne yaa nga doon doxee neneen, saa su saxel dikkaatee war ngaa tuub, war ngaa jéggulu. Tuub gu sell ga mooy ñeent charte yeena mat: na nga rëccu def ga, na nga dogu ci bañ caa dellu, te na nga ko bàyyi ca saasa. Nee nañ bu doon looy lekk nga, bu doon looy naan nga guux ab guux, boo rëccoo guux boobu bu ko wan yàbbi ko. Bu doon looy lekk am tibb ne sa gémmiñ nga yéey ko ba mokk wan des ci, bu ko wan yàbbi ko. Loolu mooy buddiku, buddiku. Jëf ji ngay tuub da nga caa war a buddiku gaaw, dogo ci bañ caa dellu sa giru dund, te rëccu it lanke jot a def. Waaye bu fekkee am na ca keneen, am na ca àq, nga lijjanti àq ja. Lii mooy at tawbatu nasuh, at tawbatu nasuh. Waaye nag bu fekkee dafa jëm ci njaalo, nga xam ne dafa bari ay mbir, dafa bari mbir, ndax njaalo Boo ko defee, bu fekkee même yow amoo jabar wala amoo jëkkër, waaye ka nga ko seqal moom it amul benn ci yooyu, waaye du tee kookoy dara la ci nit, doom la ci kenn. Bu fekkee yow da ngaa njaaloog ab jigéen, yaa ngay jël alal, yaa ngay jël koo xam ne daganu la, kon yaa ngay tooñ Yàlla. Waaye lenn la ci kenn, doom la ci ñenn, kon ñooña yaa ngay saax-saaxe seen mbokk. Kon njaalo dafa bari xaq yu ci nekk. Loolu moo tax sunu borom fu mu ko tudd tekke faaxisatan, muy ñaawteef. Léeg-léeg mu ne saa asabila, léeg-léeg mu ne maqatan. Al maqtu mooy ab sàññ, nga xam ne du maanaam ñàkk jàmm suba ngoon mooy al maqtu, nga xam ne doo am jàmm fenn. Faaxisa mooy ñaawteef, loo xam ne dafa ñaaw ba ku maanaam ku ci sa bët tege nga ne accam. Kon njaalo lu bon la. Te it waaye nag li ci gën a yomb mooy neex gee nëbb, moo tax mu gën a bonati. Neex gee nëbb, waaw. Boo ko bëggee nëbb, mën ngaa dëkk ci daanaka di ko def, te koo bëgg mu xam ko du ko xam. Nit ki mën naa am jëkkër wala jabar ba noppi di ko def, te ki ci des du ko xam. Nit ki mën naa nekk ci ab barab, nekk fa aku nit ñu am fuñ ko teg, waaye bu ko Yàlla, astaghfirullah, du ma wax bu ko Yàlla xiiree, bu fekkee bakkanam wala seytaane dugal na ko ci muy def yooyu it, dana fexe ba ma am nu mu ko nëbbee. Waaye loo man mën a nëbb, mënoo fexe ba nëbb sunu borom. Sunu borom sax sori na, mënoo fexe ba nëbbu malaaka yim la booleel ñuy bind say jëf. Boo demee ca hôtel ba, ba ngay dugg ca néegu hôtel ba, jiitu nañ la fa. Boo jëlee avion dem beneen réew, ba ngay dem ci réew mooma yéen a ànd. Ka war a xëy day ñëw xëy si ba ngoon, mu ki war a fanaan ñëw mu dem, dañuy relevante. Malaaka yi bind suñ jëf yi. Soo xëyee, ki fanaan day dem noppalu ji, ki war a yendu ñëw. Boo duggee avion mu topp la. Foo mën a dem, foo mën a dem, foo mën a dem, ñoom nga fay nekkandool. Loo wax ñu dégg bind, loo def ñu gis bind. Kenn mënta fexe ba échappé leen, kenn mënu leen a rëcc. Kon loo man mën a nëbb, jàppal ne ñi jara nëbb wala ka jara nëbb mënoo ko nëbbutu. Kon nëbbutu gi lan lay jëriñati? Ah, lan lay jëriñati? Jamono dem na ba léegi daanaka fi nga toog ngay toog, boo dee ku dañ kumpani man lu bari ngay xam, lu bari ngay xam. Waaw, man ngaa Yàlla mën na laa jox wërsëg ba nga am ay moyen, fii nga nekk mënoo foo def yooyu, ndax am nga fi tur woo xam ne bëggoo dara dara yàq ko, waaye nga mu jaral la génn réew mi ak lam laaj ci mooy lépp mu jaral la ko. Waaw, nga dem ba fa la soob, nga def fa la nga fay def, ñëwaat. Ñi nga bàyyi woon fii bëgg yëguñu ko, mën nañ ko bañ a yëg de. Ah, ñi nga bëggul ñu yëg ko mën nañ ko bañ a yëg, waaye am na ñu ko yëg ñoo xam ne lu ñu xas yëg rek faaw mu siiw. Muy ñaari jaam yi la Yàlla booleel ñuy bind sa jëf yu baax ak sa jëf yu bon, ak sunu borom ma nga xam dara ump ko, fa mu toog lay toog di gis lépp, di xam lépp. Kon yooyu jullit war na ko sóoraale, war na ko sóoraale. Kenn jërta làqutu, kenn jërta nëbbutu, sunu borom rekk jar fexe ba du gis ci yow wala mu dégg ci yow lu muy tere wala mu di ko bañ. Kon laaj boobu lim laaj ci njàngat bari na lool, waaye foofu rek laa ci yem. Ki nga xam ne daal dafa def ak mooy Yàlla gu toll ni njaalo, te bu ca dóor waree dóoruñu ko ndax wonewul boppam, demul joxe boppam, bu ca leneen waree demut, bàkkaar ba de mën naa continuer di ko war, ndax loolu lañu sariya jàngal. Waaw, bu fekkee dóor a ca war, daa war a dem ñu dóor ko, bu fekkee reye ci war, daa war a dem ñu rey ko. Loolu lañu sariya jàngal, loolu lañ xam, foofu lañ mën a yow. Waaye lee it lu am la, gis nañ ko ci sariya. Suñu borom dana gërëm ab jaam ba bàkkaar yam amoon, xàq yam amoon, mu lijjantil ko ko, mu baal ko lim ko def moom Yàlla, waaye lijjantil ko lim def yeneen moromi jaam yi. Waaye loolu la koy waral mooy day fekk nga neex sa borom. Waaw, Nan la ñuy neexee Yàlla? Kon mooy mbir mi. Kon li am solo mooy naka la nit ki fexe ba saf Yàlla, ba neexe Yàlla, ba Yàlla békki moom. Mooy da ngay dappetoo sàkku ngërëmam sa girug dund. Da ngay dappetoo sàkku ngërëmul Yàlla sa girug dund. Loolu mooy li jar a xam. Waaw, loolu mooy li jar a xam. Waaw, bu ko defee laaj boobu kon foofu rek laa ci yem. Waaw, foofu laa ci yem. La ca topp nag, sëñ bi nee na ki doon ki ma ne ki may su mbokk mi may laaj laaj bi, mbokk mu baax la te bëgg xam-xam, macha allah, ci loolu laa ko xamee. Mu ne Alxuraan jàngin yi ñu koy jànge, ndax am na cosaan, ak it ndax maanaam ndax am na cosaan daal, ndax am na cosaan. Maanaam dem na ba tudd sax wàcce gi ñu koy wàcce juróom-ñaari, def gi ñu ko xaaj, def gi ñu ko def juróom-ñaari xaaj di ko wàcce, te ñu bari ci suñ mbokk murid yi di ko def. Dem nañ ba ñi nga xam ne ñooy liggéey téere yi sax di wut kaamil boobu di ko def dog yu toll noonu, juróom, maanaam subaax yi boobu nga xam ne juróom-ñaari fan lañ koy wàcc. Nee na ñu baree bari ci sëriñ yi ak mbokki murid yi neen dañ koy def. Muy laaj ba xam ndax am na cosaan. Waaw, loolu day Alxuraan dem laajaale na it ndax nit ki sañ naa bañ a jëfandikoo benn ci yooyu, di jàng Alxuraan nam ko neexee rek. Waaw, di jàng daal bu sonnee def màndarga fam yem, bu ëllëgee mu tàmbalee foofa, saa su wàccee mu jàng xat moom daal di tàmbaliwaat, ndax loolu nit ki sañ na ko. Waaw, moom laajam bi daa mel ni da koo laaj ngir bëgg rek am yoo xam ne dañ ciy ñëwaat, am yu mu bëgg mu leer ñenn ñi, waaye dafa mel ni du ak kumpaam, ndax moom daa wax lépp, daa wax lépp. Cosaanul jàng Alxuraan mooy jànge ko ni mu la, ni nga ko mane. Loolooy cosaan li, ni nga ko mane. Waaye am na ci loo xam dañ ko sib, mooy wàcce, maanaam di ko wàcce, di ko wàcce, wàcce, wàcce yu gaaw yi. Lañ cay sibit nag mooy maanaam ñàkk gaa teeylu, ñàkk gaa teeylu. Ku ne xam na ne ku bëgg di wàcce Alxuraan ci diir yu gàtt yi, benn jataay wala yu mel noonu, ah, jàng ga mënatu la yeex, faaw day gaaw, te bu gaawee du ñàkk sa làmmiñ am ci yum cof. Loolu moo tax wàcce, maanaam di jël dog yu bari wala di ko wàcce ci benn jataay, maanaam ñu sib ko. Sib mooy loo xam ne gënaluñu, suñ mënee am leneen moom moo gën. Waaw, ku ne xam na ne ñaari nit toog jàng ab kaamil, ku ne jël 20 isib ci benn jataay, jataay ba na muy yàgge ak nañuy sonne ak ñàkk gaa teewlu, léeg-léeg nga dem ba war a waajiwaat dem waaji ñëwaat, bokkut ak bu 10 nit toogoon di ko jàng, ndax jukko yi day gën a woyof. Bokkut ak bu 20 nit toogoon di ko jàng, ndax jukko yi day gën a woyof, day gën a woyof, li ngay jàng gën a néew, nga gën koo mën a teewlu. Kon dog yu ndaw yi, dog yu ndaw yi lu am solo la, am na njariñ, am na njariñ lu ñu gis. Waaw, wàcce Alxuraan ci benn jataay, am na ñoo xam ne seenug dogu, seenug pas-pas yegg na fa, waaye ku ne xam na ne du lu yomb, ku ne xam na ne du lu yomb. Waaw, ñi ngay dégg ñu naan dañ daan naafila Alxuraan it, ku ne xam na ne seeni nelaw ci guddi ga du bari, te loolu ñëpp mënuñu ko. Ñoom ña koy defit danañ teg ci seen bakkan coono boo xam ne léegi-léegi mu jéggi dayo. Loolu moom kenn umpul kenn, ñëpp a ko xam. Alxuraan moom ku ne xam na ne ku koy naafila moom mënoo ñàkk a sonn, faaw nga sonn, faaw nga sonn. Ci guddi gi nga jàng lépp di ko naafila, faaw nga sonn. Jàng ko ci bëccëg bi ci benn jataay, faaw nga sonn. Faaw it nga maanaam nga yàkkamte ci tudd baat, da ngay tudd rek jàll, doo taxaw fenn, doo settantal, maanaam doo settantal, da ngay tudd rek jàll. Loolu nag moo tax ci sharia ñu sib jàng Alxuraan, maanaam wàcce goo xam day gaaw, ñu sib ko. Dañoo sib wàcce gu gaaw, dañoo bëgg ngay def wàcce gu teey. Da ngay jàng di tudd baat yi nañ ko bindee, araf yépp di ñëw. Boo sonnee nga noppalu, bu ëllëgee nga jëlaat.
Wala soo noppaloo nga jëlaat. Loolu mooy liñ gën a sopp, te ku ne xam na ne loolu moo ëpp, moo gën a woowu jàngin, mooy gën a leer, mooy gën a mat ci ki nga xam ne day cof rek di dem, tari rek jàll, xotti li ñu wax xotti. Faaw am arab baat yoo xam ne tudd ga dana des. Loolu moom kenn sikki sàkkawu ko, seet ko ci sa bopp rek. Waaw, boo bëggoon a jàng fatiha ci fatiha mu ndaw mii mu gàtt, boo ko bëggoon a jàng ci 4 seconde, 4 secondes, boo ci bëggoon a jàng fatiha, du bokk ak fatiha bi ngay jàng ci benn minute. Loolu moom jërut ngay sonal sam xel, da nga daal di xam ne alxuraan kon nu la neex mën nga ko ne wàcce, ndax noonu la tàmbalee. Alxuraan wàcce wut subaax yi, wàcce wut ci benn subaax yi bii ñuy jàng, wàccewul noonu ci yonente bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Da doon wàcc rek ni mu soobee sunu borom ak ca xew-xew ya Yàlla bëgg leeral. Ba mu demee ba mu ne ko nag mat na nag, ñu xam ne alxuraan mat na, ñu denc ko ci ay objet, dem ba mujj ñu xalaat koo dajale, ñu daal di koy dajale nii. Kon loolu mooy cosaanul alxuraan. Léegi nag ci jamono yi Sayyidina Usmaan alayhi salaam, ci jamonoy Sayyidina Usmaan alayhi salaam, moom Usmaan xam nga liggéey na ci alxuraan lu bari, lu baree bare. Taxawaayam ci alxuraan, histoire l'islam du ko fàtte mukk. Moom moo njëkk def alxuraan ay xaaj, moo njëkk a def alxuraan ay xaaj. Xaaj nim ko njëkk a xaaje, nga xam ne moom itam subaa yi la waaye bokkut ak subaa yi bii ñuy jàng fii. Subaa yi Seydina Ousmane ñi ngi ko tënke bala yu taazuwa. Baqara lay tàmbalee, dog bu njëkk bi Baqara, An'am, Yunus, Taha, Ankabut, Zumar, Waaqia. Bala yu taasuwa, bala yu taazuwa. Boobu mooy subaa yi bi njëkk nga xam ne Seydina Ousmane moo ko doge noonu. Yàgg na fi ñu di ko jàng. Waaw, am ñu koy jàng, am ñoo xam ne sax yëguñu ne am na ña ngay jàng alxuraan nañ ko mane ak nañ ko bëgge. Nga xam ne kon baax na rek ngir ku koo xam ne da ngaa am ay yitte yu bari, nga bëgg naam mënoo ñàkk jàng, waaye nag nga bëgg nag di jàng lu yem loo xam ne da nga koy teeylu. Bokkut ak ki nga xam ne am na jot gu toll ne mën a wàcce ci jataay bi. Waaye ku ne xam na ne ki nga xam ne day jàng dog bu yem dem lëg ci yeneen mbir, bokkut ak ki ko bëgg a wàcce ci jataay bi ne nu nuy jànge. Loolu moom kenn yaakaar naa du ko werante. Waaye dog doge yi njëkk ci alxuraan, même dog doge yi sax am na ñoo xam ne dañ ko sib, parce que nee nañ xaajale alxuraan la. Loolu moom nit ki kenn mënu ko teree xalaat ca na muy xalaate. Waaye man ci lim man sama gis-gis mooy def ko ay xaaj ba noppi def ko ci benn barab, loolu du tàqale, loolu du tàqale. Waaye am na ñu ne déedéet, tàqale alxuraan, alxuraan su ko def ay dog dogaat bu ci ne wutal ko feggu. Loolu waxin la rek, waxin la, waaye loolu du tàqale. Gannaaw moom dog loo ko dog dogit du tee da nga leen di dajale fenn. Jukki boo soxla nga jël ko jàng ko, boo noppee delloo ko. Loolu du dog dogee. Dem nañ ba bi ñuy jàng fii nag, yaakaar naa bi nga xam ne moom siiw na fii ci Sénégal, rawatina ñun murid yi, maanaam dog subaa yi bi ëpp ñuy def fii, moom ñi ngi ko tënk yaakaar naa ak faa ak miim ak yaa ak baa ak siin ak waaw ak xaaf. Ñu di ko tënke famille bi shawqin, famille bi shawqin, famille bi shawqin, famille bi shawqin. Fatiha, Maida, Yunus ba juróom-ñaar yi jeex. Waaye Boobu am na ñu ne Sëñ Tuubaa moo ko dagg. Am na ñu wax loolu, dégg naa ko. Subaa yi bu mujj boobu nga xam ne moom la ñuy kii fii, am na ñu ne Sëñ Tuubaa moo ko joxe. Waaw, waaye loolu xaj na ku ci am lu gën a leer, buñ ubbee antenne mën ngaa dugg nga leeral ko. Waaye gis naa daal fu Sëñ Tuubaa woy woy yoo xam ne ci yooyu lay wax, maanaam xaaj yi ñu def Alxuraan ay xaaj, nga xam ne bu la ci neex mën nga koo jël jànge ko. Xasida gi yaakaar naa ne xaw naa jege 20 way yu tegal, 20 way yu tegal la. Ma xool fanweeri way la ak benn, fanweeri way la ak benn. Maa ngi koy jàng ba noppi ñu ñëw ci ay leeral. Xasida gi moo nekk nii. Yaa taaliban ridal ilaahil mawla. Xaar ma jàng kii bi. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan taj'alu biha hadhihi al abyat nafi'atan li fi dunya wal akhirah wa li kulli man hasalaha aw sa'a fi shay'in minha wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amin ya rabbal alamin. Bi jaahi al azim faidatan ufidu biha nafsi wal muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati rajiyan kawnaha min al baqiyati salihati. Fa qultu wa wajha llahi aradtu. Way yaa ngay ñëw nag, loolu mooy ubbite gi. Yaa taaliban ridal ilahi al mawla fal tu'ni bil qur'ani fa huwa awla. Ida aradta xatmatan bi subu'i aw xayriha min thuluthin aw rubu'i faqra thalaatha suwarin yawma al ahad murattilan tadfar bima inda al ahad. Min awwalil bikri ibtidaa ila alim xaatimati nisaai yu'lika al alim. Waqra li wajhi llahi muxsini suwar yawma wilaadati nabi xamsa suwar min awwalil uquudi lil azimi xaatimati tawbati bittaazimi. Waltaqra anna fi thulaathaai ida ataaka sab'a suwarin tukfal adaa min ra'si yunusa li muxsinuuna xaatimati naxli fail masnuuna. Waltaqra'an fi l arbu'aa'i tis'a li wajhi xaafidin yakuffu lasaa min ra'si l israa'i ila lisaama xaatimati l furqaani dum usaama. Waltaqra'anna fi lxamiisi 11 bitartiili tukfal juhda bishu'ara ibtidaa liturja'uuna xaatimati lxalbi tanal mauna. Wa fi lurubati 13 iqra li wajhi llahi taatika albushar min awwalil yaqtiini xul li taamaluun fi lxujuraati nicma ajrul aamiliin. Waltaati yawma sabti bilmufassali li wajhi rabbika alkarimi tasili min awwalil majiidi lintihaai annaasi raaxilan lada intihaa'i. Wa in aradta xatmatan bithuluthi faxus bayaanaha bila talathluthi min awwalil bikri ibtidaa liyunfiquun fi suurati tawbati nicma saadiquun. Wa innama sabilu ra'sun yubtada bihi wa tasnacuuna xibbul mubtada. Wala tujaadilu ladal unaasi mubtadaun xabaruhu wannaasi. Wa in aradta rubuan faltasmaci wal tucli himmataka wan nafsaq maci min awwalil baqarati almukarrama li aaxiri al ancaami tilka almukrama wa suurati araafi bat'un wal xabar xaatimatul kahfi linaalin qad sabar min ra'si maryama li xibbi faatiri xazaa'inun tuxjilu sakbal maatiri wabtada'u min bad'i xalbihi ila wannaasi haadihi xazaa'inul ila nasalu rabbana salaatan bisalaam ala alladi minhu ataa bidal kalaam sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbi fi lxaali wa fi lmaali ya rabbana salli wa sallim sarmada ala alladi umruhu xat xumida sayyidina alqaa'ili fi lkitaabi qawlan shafaani wa nafa itaabi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mooy xaside gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko woy ci di leeral mbiri alxuraan ak dogin ya ak nañ koy doge, xaaj yañ koy def di ko jànge noona, di wàccee tàmbaliwaat. Muy fanweeri woy ak benn. Boobu ma la waxoon ne la famille bi sawxin noonu lañ ko tënk, defe naa mooy dog bi siiw fii, ñu bari xam nañu ko. Ab loolu ab subaa yi la. Subaa yi mooy loo xam ne danga koy wàcce diirub juróom-ñaari fan. Juróom-ñaari fan moom nee na boo tàmbalee ci bisu dibéer, faqra thalaasa suwarin yawmal ahad murattilan tazfar bi ma indal ahad. Bis bu nekk dalay wax nangami saar ngay jàng, waaye dibéer ngay tàmbali, dibéer ngay tàmbali. Bu ko defee wàcce gaaw. Waaye loolu na la neex rek, na la neex. Bu fekkente ne da ngaa bëgg di, gis naa ñu bari ñoo xam ne dañoo bëgg di wàcce ajjuma, di wàcce ajjuma. Kon yow au lieu ngay tàmbali dibéer, gaaw ngay tàmbali, ndax mooy tax nga jàng xaaj bu mujj bi, juróom-ñaareelu xaaj bi ajjuma. Waaw, alxuraan it taamu nañ ci lool. Bis bi nga wàcce nga tàmbaliwaat ci kaamil bi ba ca muflixuuna ja, nga jàng ba wàccee ba nopp ba jàng saxat mu nga tàmbaliwaat faatiha ak alif laam mim sal kitaab ba ca muflixuuna ja, nga daal di teg foofa, nga daal di teg foofa. Loolu Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi wax na ci wax ju rëy. Ñi nga xam ne ñoom dañuy wàcce tàmbaliwaat, loolu gëstu bi daa mënta gudd, ndekon danaa ci indi ay wax yu limu yu ama am solo yoo xam ne Seydina Muhammad moo ko wax. Alxaalul murtaxil, alxaalul murtaxil. Boo demee ci da nga gis xadis boo xam ne day waxtaan ci mbirum alquran. Mu ne fal aslu liman araada xatma alqurani an yaqraa murattaban fa yabda bil fatihati wa yantahi binnaasi, wa dalika lima ruwiya lima rawa at-Tirmidhi an ibni abbasin radiallahu anhu anna rajulan qaal ya rasulallah ayul amali ahabu ila llahi taala? Qaal alxaalu lmurtaxilu. Qaala wa ma alxaalu lmurtaxilu? Qaala alladi yadribu fi awali alquran ila axirihi kullama xalla irtaxala. Sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu Tirmisi yi moo ko nettali, ma nga cay téeréem, ma nga ci yeneen téere itam. Cosaan li ci jàng alxuraan daal nee nañ mooy nga wàcce ko rek, num la sum la soobe ak noo ko mane. Amul waxtu, amul bis. Bu la neex nga tàmbali, bis ba nga wàcce nga wàcce ko, ba wàccee nga tàmbaliwaat. Waaye nee nañ am na ko masalaaj yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi, ban jëf moo gën ci yàlla, man moo moom la yàlla jàpp muy jëf bi gën, maanaam lan moo gën a gaaw ci joxe ngërëmul yàlla. Ndax nit ki boo bëgg, boo dëkkee di ko defal lu ko neex dana la gërëm. Te lim ko laaj mooy ayul amali ahabbu ilallahi taala, ban jëf moo gën ci sun borom, nga xam ne su moom la sun borom jàpp muy jëf bi gën. Yonente bi ne ko maanaam di wàccee tàmbaliwaat. Mu ne ko lan mooy di wàccee tàmbaliwaat, loo bëgg a wax foofu? Mu ne ko mooy jëf bi gën a rëy mooy bis ba wàccee alxuraan ca jataay booba nga ko wàcce nga tàmbaliwaat beneen kaamil.
Nee na loolu maanaam ahlul quraan mooy ñooñu ñi nga xam ne dañoo dëkkoo alxuraan. Léeg-léeg nga gis ko boole boppam ci ahlul quraan te fekk bokku ci, ah, parce que alxuraan boo ko mokkalee ba noppi teg ko fee, bokkoo ci ahloom. Boo ko mokkalee bañ koo dégg ba noppi dégg nga yitteelu la nga mokkal yem ca, bokkoo ci ahloom. Boo ko mokkalee dégg ci dara ba noppi di ko jëfe, bokkoo ci ahloom. Ahlul quraan ñi nga xam ne yonente bi nee na ñooy xejj Yàlla, ahlul quraan wa xaasatu mooy ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan mokkal ca luñ mën a mokkal, waaye dégg ca lu ñu mën a dégg. Nga xam ne mokkal gi xañ ne am na fu mu yem, waaye dégg gi amul fu mu yem. Da ngay jàng rek ngir di dégg, foo toll di gëstu, di jéem a yokk sa digg alxuraan, sa jàng aaya yi, sa firi aaya yi, waaye loo ci xam nga jëfee ko. Ñett yi boo ci bàyyi, sag bokk ci ahlul quraan wa xaasatullaahi day des. Bu fekkee mokkal nga daa des yitteelu la, wala nga mokkal ko, am na sax ñoo xam ne wala iyaasu billaahi seeni waajur wala ña leen yar fexe nañ bañ mokkal, waaye dañoo fëtt ci seenu càggante. Man gis naa koo xam ne mokkal na alxuraan, bind ay kaamil, waaye dem na ba ne fi mu ne nii wóolootul boppam pour tari. Looluy fëtt rek, looluy fëtt. Loolu nag wax dëgg Yàlla, loolu ku ko def kum dal war ngaa jóg ci sa bopp, war ngaa jóg ci sa bopp. Te dara du ko war dul sàggane ko. Boo ko xasee mokkal ak ndaw, boo continuer di ko nafar di ko jàng, du dem mukk. Waaw, du dem mukk. Nit mokkal na alxuraan dem ba naag di ko tari, dem ba naag nga xam ne xàmmeetul daanaka waa këram, waaye foo ko dégg muy tari, ndax ma nga ca xel ma, photo yaa nga ca xel ma, te dara du ci sikk. Kon fexe ba nekk alxuraan wa xaasatuhu mooy ngay dëkk di ko jàng, ngay dëkk di ko jàng. Subaax yi boobu la Sëñ Tuubaa njëkk moom nga tudd, moom la njëkk a tudd, waaye tudd na sulaasi yi, tudd na rubaax yi. Subaax yi mooy wàcce ko ci juróom-ñaari fan, sulaasi yi mooy wàcce ko ci ñetti fan, rubaax yi mooy wàcce ko ci ñeenti fan. Subaax yi bi mooy foofu mu wax ne famille bi sawxin, leeral na ko, leeral na ko min awwalil bikri ila ibtidaa alim xaatimatan nisa, ba ci surtu nisa yi. Bu subaa nga tàmbalee maida, maida nga dem ba tawba, min awwalil uqudi lil azimi xaatimata tawbati bit taazimi. Bu ko defee loolu ngay jàng altene. Talaata nga jàng juróom-ñaari saar, min raasi yunusa li muxsinuuna xaatimata nahli. Àllarba nga jàng juróom-ñeenti saar, min raasil israa ila lisaama xaatimatal furqaani. Awalul xamis nga jàng ahada asara, fukki saar ak benn bi tartili bi suara btidaa li turjauna xaatimatul xalbi muy yaasin. Wa fil urubati bu dee àjjuma fukki saar ak ñett, iqra li xalbil iqra li wajhillaahi taatikal busar min awalil yaqtini xul li taamalun fil hujuraati ni'ma ajrul amilin. Mooy bisu alxames bi. Déedéet, mooy àjjuma, parce que yow yaa tàmbalee dibéer, dibéer nga tàmbalee. Dibéer li tax mu sëñ bi wax ko mooy awalu yawmin waahid, dibéer yawmul ahad mooy waahid rek, mooy bis bi njëkk. Waaw, bi ñuy màndargaal bis yi dañoo tàmbalee ci ahad, usunayni di ñaar, sulaasa di ñett, arbaa di ñett, xamis di juróom, aljumaa di yawmul jumaa. Moom donc lañ ci def tisbaar muy ñaar rakk au lieu de quatre. Loolu moo tax ñu tudde ko yawmul jumaa, julli jumaa. Yawmu sabti moom tam am na lu tax ñu tudde ko sabt. Waaw, ndax buñ toppoon lim bee rek kon juróom benn lay nekk wala juróom-ñaar. Yow mu subaa yi déedéet, waaye yow mu sabti lañ wax. Am na lu tax alxuraan ñëw na ci, am na ci yu bari yuñ ciy wax. Waaye lii sëñ bi joxe bis yi doonut loo xam ne da cee doonul, maanaam forcé wu ci kenn, ndax alxuraan jàngin wi yow yaay seet jàngin wala jubu, yow yaay seet dog ya nga koy def, yaay seet dog yàlla dog ya nga xam ne moom la la sa yitte may nga jël ko di ko jànge noona. Waaye lii daal Cheikh Ahmadou Bamba moo ko woy présenté ci dog yi ñu def juróom-ñaari xaaj, nga xam ne gaaw dibéer ngay tàmbali wàcce gaaw. Waaye gis naa ñu bari ñu koy def ñoo xam ne dañoo bëgg di wàcce ajjuma Kon ñoom ajjuma buñ jeexalee dañuy tàmbaliwaat ngir ñu bokk ñooñ yonent bi doon wax, waaye ajjuma la ñuy wàccewaat toujours. Seen dog bu njëkk kon ñu ngi koy jàng yow mu sabt wala yëda yowmul ahad. Kon ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng juróom-ñaari xaaj, am na ñaar yu fi nekk, am na ñaari dogin: famille bi sawxin ak bala yuta asuwa. Bala yuta asuwa mooy xatmatu Seydina Usmaan radiyallahu anhu. Xatmatu Seydina Usmaan mooy bala yuta asuwa. Xatma bii nag dégg naa ci Sëñ Tuubaa ne moo ko dog, waaye doguwuma ci ndax jotuma ci xibaar bu mën a tax, du wax du bind bu mën a tax ma jàpp ne moom la. Waaye way yii mu def moom bii la ci joxe. Famille bi sawxin la, boo ko seetee famille bi sawxin la. Ki nga xam ne daa bëgg di ko jàng ñetti yoon, ñetti bis, ñett yu nekk mu wàcc benn, mooy sulus. Waaye ne aratta xatmatan bi sulusi, da ngay jàng 20 bis bu set rek, 20 bis bu set. Bu la neexee it nga seet benn bis boo xam ne ca la sa jot di ëpp, nga jàng lu ëpp 20. Ndax boo seetee subaa yi bee muy xatma Seydina Usmaan, muy xatma bii Sëñ Tuubaa woy fii, benn ci dog yi tolloowul. Yow mi nga xam ne yaa yor sa subaa yi bopp, bu la neexee nga seet bis ba nga xam ne ca la sa jot ëpp, nga jàng ca lu bari. Bis yi nga xam ne am nga ci jot yu bari, ci misaal ku mel ni sëñ daara bi nga xam ne day jàngale gaaw ba àllarba, àllarba sax xañ na ak jotam dana yokk, waaye ñeenti bis yi daal moom day xëy di jàng ba ngoon, jàng marax, jàng njël. Kooku mën naa def dogu alxamesam, dogu ajjumam ak dogu àllarbaam gën a rëy ñeenti dog yi ci des, bu ko neexee, bu ko neexee. Ndax lii amul, yii dara du ci cosaan. Cosaanam mooy alxuraan a ngi, dañ ko war a jàng niñ ko mane, niñ ko mane, niñ ko mane. Saa soo wàccee nga tàmbaliwaat, loolu mooy cosaan li. Dog yi yëpp nag dog la yoo xam ne fu dog yu ci nekk fu wóor la jóge. Dog bee ma lay wax bala yutu asuwa, xatmatu Seydina Usmaan lañ koy wax. Dog bii Sëñ Tuubaa jàngale na ko fii, waaye wóoruma ndax moo ko dog wala déet. Waaye kiy jàng subaa yi, astafurlah, kiy jàng sulaas yi moom tam da koy def par noonu rek, 20 isib, bu fekkee bëgg nañu tolloo, bu fekkee bëggul ñu tolloo mu seet bis mu jàng. Bu fekkee kiy jàng, kiy wàcce par rubaa yi nag mooy kiy wàcce ñeenti fan. Yooyu yëpp sëñ bi indi na ko ci xasidaam gii muy wax doginu alxuraan ak am gu am na ko solo. Bu ci nekk wax na la yow na nga koy jànge, waaw. Waaye boo ko seetee moom da koo séddale ci tolloo rek, lu weesu subaa yi bee yi ci des yëpp. Bu dee sulaas yi 20 isib ngay jàng par bis, bu fekkee rubaa yi la 15 ngay jàng par bis, muy ñeenti fan. Maanaam da koo tolloole. Waaw, ni ma ko waxee nag, bu fekkee gannaaw moom kiy wàcc dañoo bàyyi dog yi ci ni mu amee jot, man ngaa yow itam seet bis yi, bis ban nga ci ëpp jot nga jàng ci dog bu bari, dog bis yi ci des nga xam da ngay xaw a xat nga jàng ci dog bu yem. Loolu mën naa nekk. Kon mbokk yi, 11 waxtu jot na. Sëñ Abdoulaye Sam mi ngi ci xarala gi. Incha allah ku bëgg a dugg rek mën ngaa jaare ci serveur vocal bii may bëgg a joxe, 88 628 13 37, 88 628 13 37 mooy serveur vocal bi nga xam ne ku bëgg a dugg foofu ngay jaare dugg. Bu ko defee, macha allahu, loolu moo nekkoon ñeenti laaj yi nga xam ne, astafurlaa, ñaari laaj yi nga xam ne laajoon nañ ñu ko fi. Waaw, muy laaj bi jëm ci ku njaalo ba noppi demuñu dóor la, ñu def li sariya laaj ci yow, ndax jégglu rek tuub dana la mën a tàqaleeg bàkkaaru njaalo bi. Waaw, loolu moom loolu la ma ca tontu woon mooy du ma ne waaw, du ma ne déet. Waaw, ndax li sariya santaane moom la santaane. Ku def bàkkaar sàngam, boo bëggee mu wàcc la, da ngay dem boole sa bopp, ñu def la nangam, ñu def la lii. Boo nangoo loolu, man manes naa gëm na yow wàccee nga bàkkaar bi ci sa bopp.
Ndax la ca sariya teg nangu nga ko tegoo. Waaye bu fekkente ne xam nga ne yow bàkkaar bi def nga ko, li la ci sariya santaane bu bañ koo def, ah, kenn mënula nag jéggulu dong dana la ci génne, ndax sariya tegoon na la ci yoon. Yoon woowa yow xañ na yaa xam la tax nangu woo caa tege. Waaye nag du tee fenêtre bee suñ borom ubbi woon ci ñi nga xam ne dañoo am ay digaale yoo xam ne ay bàkkaar da caa am, ay xàq digganteem ak seen moroomi jaam wala digganteem ak Yàlla. Ah, am na noo xam ne buñ ko doxee la des ci seenug dund di daw ci gannaaw sunu borom, di sàkku ngërëmam, di jaamu Yàlla ci nit ñi, Yàlla mën naa dem ba gërëm ko, ba kontaan ci moom, ba bàkkaar yooyu mu am ak xàq ya sunu borom fayal ko ko. Loolu lu ama ama am la. Waaw, loolu lu ama am la. Salawaatullahi wasalaamu alayhi ñëw na ci, ñëwati ci. Wooy woo ma la indilit te Cheikh Ahmadou Bamba wax ko, mënoo ko firee nenn nudul noonu yi. Maanaam day dëggal ne nit ki mën naa yóbbu yow mal xëy am bàkkaar yoo xam ne fii la ko defee waaye jéggulu ko fi, da koo yóbbaale. Waaye sunu borom am na nu muy bége ci jaamam bi, dana ko jéggal bàkkaar yi mu séq ak moom, waaye dana ko fayal àq yi nga xam ne amel na ko keneen. Waaw, woy wa mooy waxfu anni wa anni yaxmil xuquqan lil baraya wal taqdi anni duyuni. Duyun bi andi na fi xuquuq, andi fi duyun. Xuquuq mooy ay xaq, duyun mooy ay bor. Sàkku na njéggal ci Yàlla, ñaan na Yàlla lijjantil ko ay xaqam, ñaan na Yàlla mu fayal koy borom. Wal taqdi anni duyuni. Bu ko defee jàngiinu Alxuraan yooyu mu ca tegit, loolu rek laa la ma ci sama gëstu may. Gis naa ne daal jàngin yooyu am na fi, am na it cosaan, waaye du mooy cosaanu Alxuraan. Alxuraan ni mu wàcce, Yàllaa ko doon wàcce Seydina Muhammad ca nam ko soobe, ci dëppoo ki xew-xew, asbaabu nusul yi. Ba mu demee ba jeex, te Yàlla moo ko ne jeex na, Yàlla moo ko ne li ma doon kii ci yow jeex na tey, mu bàyyi ko fi. Saxaaba yi di ko dem ba jamonoy kenn ci ñi ko fi wuutu woon daa di woo boroom xam-xam ya ñu jéem a dajale Alxuraan, nañu dajale ko. Gannaaw bañ ko dajalee nag, yi ci xew yépp ci Alxuraan mooy wuuteeg jàngi neeg yooyu, loolu leneen la, leneen la, yàqut ci Alxuraan dara. Waaw, waaye dajale gi daal gis na ni lu am solo la. Dem nañ ba aayaat yi sax, aaya bu nekk dañuy wax fam wàcce, benn mu wàcce bi Seydina Muhammad nekkee Makka, wala mu wàcce bi mu nekkee Madina. Loolu moo waral makkiyatan ji ak wala madaniyatan ji, nisbatun ila Makka aw ila Madina. Kon loolu lu am solo la. Gannaaw bi nag, comme que bari na, wàcce gi ci benn jataay yombut, yombut ñëpp, jàppandiwul boroomu yitte. Ku ne wéyoon doon ko jàngee nam la neexe, na nga amee jot. Jamonoy Seydina Ousmane la ko def moom ci moom ni mu ko bëggee, xañ na noonu la ko bëggee. Gannaaw bi xañ na yeneen saxaaba yi gis ko ci moom, jël ko ci moom ba mu yaatu, ñu tudde ko xatmatu Seydina Ousmane radiyallahu anhu. Xatma bii it famille bi sawxi nit moom itam dolliku na ci. Xañ na du ñàkk boo demoon ci yeneen këri diine yi, yeneen réewi julli, da nga fa gis yeneen xatamaat, neneen nu nuy wàccee Alxuraan, yeneen dog yuñ ko def. Bu ma neexoon tey tey moom ma def sama dogu bopp, bu ma neexoon tey tey. Waaw, kon loolu du cosaanu Alxuraan. Cosaan li mooy Alxuraan a nga ne mat na sëkk, wàcc na ci sun bor, wàcc na ci Seydina Muhammad ndam neexe Yàlla. Gannaaw bi saxaaba yi liggéey nañ ci ba dajale ko, jiital yañ jàpp ne moo war a jiitu, saar wu nekk ñu dajale ya ca bokk luñ wax, tudde ko saar sàngam. Loolu liggéey la bu rëy rëy boo xam ne bu amutoon yëf yi dana fi gën a cóol, dana fi gën a jafe lijjanti. Waaye ña ko defee ñu ko sañ a def la, ndax ñu fekke wàccam la. Seydina Ousmane ku ne xam na ne Bi mu fiy nekk di yilif julli di fekk na booba yëf yi yàggagut. Yëf yi yàggagut. Ñaar rek ñoo ko jiitu ci kuutaay li, muy Seydina Abubakar ak Seydina Omar. Moom mooy saalisul xulafa ar-rashidin radiyallahu anhum ajmain. Xatamaat yi yëpp yëpp a baax, waaw, waaye ku ci nekk rek nam la soobe noonu nga koy wàcce. Dégg naa fi ay nit, ay kilifa ñoo xam ne guddi gu jot ñu naafila alxuraan, nga xam ne kon ñoom seenub xatma mooy ci guddi gi lañ koy wàcce. Am na kilifa gu ma dégg ñu ne bu masaana xëy balaa ubbi néegam dana wàcc. Kooku ba tey kon ab moom ci bëccëg, moom ci suba gi wala ci bëccëg gi lay xatmu. Gis naa fi sax ñu yor lu ëpp benn xatma. Xam mas naa xam koo xam ne fu mu toll am na ñetti dog yu muy jàng. Ñetti dog day jàng, dog bi, dog bee, dog bee, bu ci nekk day seet fa mu gën, fa mu ëppee jot. Dog bu muy jàng suba ak bi muy jàng bëccëg ak bi muy jàng gannaaw tàkkusaan. Kooko semaine bi dana ci wàcc alxuraan ñetti yoon. Kooko noonu la ko soobe, wala xañ na noonu la ci joti, noonu la ci amee ndigal, wala noonu la ci amee yaakaar. Kon yooyu du maanaam du régal boo xam dañ ciy tënk ñépp, déedéet. Waaw, bu ko defee macha allahu 88 628 13 37. Laaj yi kon macha allah foofu laa koy tënk. Waaye mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi, képp koo xam ne yaa ngi koy woote, yaa ngi woote jëm ci moom, yaa ngi koy tuddoo, nituk alxuraan nga war a doon. Danga war a fonk alxuraan ba teg ko foo tegul dara. Danga war a fonk alxuraan ba teg ko foo tegul dara, ndax moom noonu la fonke woon alxuraan, noonu la doon def, macha allah, noonu la ko fonke woon. Gis ngeen ay tuut tànkam ñi nga xam ne nekk nañ ci wetam, moo xam ñu cosaanoo ci moom wala muy ñoo xam dañ ko fi indi ngir ñu sàkk ko fi barke. Góor ñaak jigéen ñi la yemale woon ci jàngum alxuraan. Ñépp la ñuy jàngal alxuraan kër Sëñ Tuubaa. Kër Sëñ Tuubaa góor ñi dañuy jàng alxuraan comme jigéen ñi dañ koy jàng na ko góor ñay jànge. Loola lu am solo la. Loolu moo tax Yàlla baaxee na ko ba ñi fi njëkk am ay jigéen ñu kaang yu jigéen ñi ko fi njëkk am moom ci la bokk. Ñi fi njëkk am kaang yu jigéen Cheikh Ahmadou Bamba ci la bokk. Ku ne xam na ne kay taxawu jigéen ba mokkal, wax dëgg Yàlla kooka fonk na alxuraan. Ndax lañ miinoon nag mooy góor lañ gënoon a xam, kaang mu góor moom lañ gënoon a miin. Kaang yu góor yi ñoo ëpp yu jigéen yi, waaye kër Cheikh Ahmadou Bamba am na kaang yu góor, am na it kaang yu jigéen ñu mokkal alxuraan ci seenu ndaw, bind kaamil am na fi. Kon loolu ñun war nañ koo jële ci moom. Waaw, yi ñuy jële ci moom looloo ci jiitu, fonk alxuraan, fonk alxuraan, di ko jàng fu mu toll, di ci dellu boo dee waxtaan fu ñu toll, te bàyyi yu bari yu ñuy wax. Léeg-léeg nga gis kuy wax di tudd di nettali yoo xam ne kenn mënu caa wéeru, kenn mënu caa sukkandiku. Waaw, kon wax jo comme nettali dellu ci koo xam ne yow mënoo tudd aw tur. Menn mag, menn mag, menn mag rek, menn mag nee na menn mag, yooyu du delluwaay bu wóor. Waaw, du delluwaay bu wóor. Ku toll ni Sëñ Tuubaa, macha allahu, boo demee bay wax ci ay dundam, boo demee bay nett histoire am, yëf yi yàggagut, Yëf yi yàggagut. Te it moom doonutoon sëriñ bu daan noppi, da daan wax, da daan jàngale. Ñi fu mu masaana toog, fu mu masaana toog, lu mu xat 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 dana fa jàngale loo xam ne ña fa jógee danañ xam ne seen jotaay bi neenul. Waaw, julli yi sax li muy jege-jege, bu masaana sëlmal lum gaaw gaaw dana fa jàngale dara balaa jóg. Kooku ak dundam yàggagut, yàggagut. Di ko waxal loo xam ne waxu ko warul mën a am, ndax yëf yi yàggagut, barki démb boo njaay la. Waaw, te it mag ñi dajee woon ak moom, mag ñi nekkoon ak moom, bari na ci ñoo xam ne bind nañ, bari na ci ñoo xam ne xam nañ lu leer, nettali ko ay nit ñu mokkal ko nañ leen ko nettale. Waaye maakul asaf yooyu yëpp terewut sos yi it noonu la bare, sos yi yiñ koy waxal. Te boo xamee dara ci dundam, boo déggee wax jooju xam ne lii du waxam. Bari na fi lool, bari na fi lool. Fonk ga alxuraan daal war nañ ko jëlaat, di ko jàng fuñ toll, di ko jàngal sunu njaboot, yemale góor ña ak jigéen ña, fexe ba di ci dellu ci sunuy waxtaan, te bàyyi delluwaay yu doyadi yi ñuy joxe, delluwaay yu doyadi yi nga xam ne jullit waru caa sukkandiku. Loolu war na njàngale la moo xam ne war nañ koo gën a jël, waaye di ko jéem a dégg, di ko jéem a dégg, di ko jéem a dégg, waaye luñ ci dégg ñu jëfe ko. Ndax kat alxuraan dong moo fi waxe yàlla, alxuraan kalaamullaay moom dong moo fi waxe yàlla. Dañ ko war a dégg ba xam fan la joxoñ ñu jaar foofa, fan la tere ñu moytu foofa. Macha allahu, mbooleem ñi nga xam ne jaxasoo nañ ak moom, toog nañ ci ak kàllafe, ñuy wax muy wax ñuy dégg, la ñuy nettali ñoom lu wér lay doon, dara luy wuuteeg diine du ca nekk, lépp day wér, lépp day diine, lépp day wér, lépp day diine. Waaye nag sama maas gi dégg di nettali, duñu ràññee la ñuy dégg itam jara nettali ak la ñuy dégg te jërta nettali, duñ ko ràññee, dañuy nettali rek. Waaw, am na ci sax ñu bari ñu mel man ñoo xam ne bu ñuy wax sax danañ dem ba bëgg li ñuy wax mu yéem nit ñi, ñu tudd ci koo xam ne wóor na leen ne kooku yoonam nekku ci. Waaw, mag mu mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo, wala mag ñi nekkoon ak sëñ bi maam Cerno Ibrahim, wala meneen mag mu mën a doon, ñu bari lañ macha allahu, nga bëgg yéem nit ñi tax loo jël askan ko ci ñoom, te mu wóor la ne yow lii ma nettali tudd ci mag mii, mësuma dégg ñu tudd ci mag mi, maa ko ci tudd rek ngir bëgg ñii yéemu ci li ma wax, ngir bëgg ñii gëm wax ji, ngir bëgg ñiy wedem, kenn dootu ci teg dara. Loolu ba tey loolu yàq la gën a jege ci defar, ah, yàq la gën a jege ci defar. Ñaareel ba it, man am na yoo xam ne jàpp naa ne kilifa yi war nañ cee wax. Du nit ki du wax lim xam lépp, nit ki du wax lim xam lépp. Am na wax yoo xam ne wér na lool, wér na lool ni alxuraan, waaye du luñ war a siiwal, du luñ war a siiwal, ndax da ngay seet la muy defar ak la muy yàq. Bu ñu tolloo daanaka dootu jar wax, waaye bu fekkee li muy yàq ak li muy defar ëpp naa wax, ëpp naa wax. Toujours nit wax fi loo xam ne ëppoon naa wax, waaye ku war a wax wala nga bëgg a wax te tàyyee la gëstu, xanaa de dajale ay xëyle ki xaala rek, ah, mënoo lu dul nag loo jot rek nga sànni ko ci pénc mi. Loolu nag li muy yàq bari na. Toujours nga dégg fi wax yoo xam ne njaaxum la, léeg-léeg sax mu génn ci kilifa. Kilifa mooy ku ñuy déglu, kilifa mooy kuy toog ñu wër ko. Léeg-léeg nga dégg fi njaaxum goo xam ne kilifa ka ko wax kilifa la, dañ koy déglu, dañ ko wër, bu toogee dañ koy wër. Loolu nag, ah, maa ngi jégglu, waaye lu jara waxtaane la, lu jara waxtaane la. Waaw, ndax wax bu fekkee la muy yàq Dafa tolloo dangu ak la muy defar. Mën nañoo seet beneen wax boo xam ne day defar waaye du yàq dara. Waxuma laa nag bu dee wax boo xam ne la muy wax la muy yàq day bari te kenn dootu ko mën a defaraat. Ah, Sëñ Tuubaa liñ ko mën a waxal te mu wér, tam diine, tam alxuraane, tam sunnaa, lu bare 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 la, du jeex du xaaj. Ñun ñuy wax ñëpp mën nañ cee wax ba tëlee wax te du xaaj, te du xaaj, du yëngutu sax bay xaaj. Ah, léegi nag, bu fekkee yow da nga fay bëgg a bàyyi nag yi wér, yi wér tey def nit ki muy ko am pastif te dogu, nga bàyyi ko fa di wax yu maanaam yu yolom yu yomb yi nga xam ne day tax nit ki nekk rek koo xam ne daal moom day jàpp ne yëf yi moom lépp yéwén na. Ah, mbokk yi, yëf yi yombiwut noonu de. Waaw, yombiwut noonu de. Sëñ Tuubaa de ka ko maa ngi koy fàttal rek ajjuma jee ca gannaaw, ka ko ñaan loo woon ñaan yu bari boole ci nga ñaanal ma su ma faatu dugg àjjana. Lam ko waxoon wute naag li saa maas gi wax de. Lam ko tontu woon ne ko àjjana kër la gu am boroom, boo bëggee dugg fa yomb la, fexeel ba jubóog boroom bala nga faa dem. Mbokk yi, loolu moo gën a wér de. Ngërëmul Yàlla lii ñu waxoon, Yàlla moom ngay dabu ngërëmam ba mu gërëm la, jéggal la li nga séq ak moom, lijjanti la yi nga séq ak ñeneen ba noppi fayal la say bor. Loolu Yàlla rek a ko man. Waafu anni wa anni yaxmil xuquqan lil baraya wal taqdi anni duyuni. Cheikh Ahmadou Bamba, innani usu bil ilahi al muini min jamii al ada wa kulli ayni. Kon bari na ay discours yoo xam ne, bari na ay wax yoo xam ne, koo xam ne boo waxee ñu dégg, war ngay wax ca yu mel noona, war ngay wax ak ñay wax yu mel noona. Waaw, ndax discours yi kat mooy former maanaam pas-pas yi. Loolu moo tax Yàlla jàngalu diine, ah, pas-pasu diine pour nga am ko, il faut nga jàng Alxuraan, il faut nga jàng diine, jàng texte yi. Waaye boo xamul dara ci Alxuraan, xamoo dara ci kii, man ngaa lewet, man ngaa tabe, man ngaa kii, waaye diine ci boppam nekkul ci yow. Kon yooyu nekk na yoo xam ne boo koy wax sax doo mën a wax lu leer. Waaw, doo mën a wax lu leer luñ mën a, waaye ay junj rek lay doon. Waaye junj yi nag, mbokk yi, lu yomb a xam la. Waaw, Sëñ Tuubaa daal waxtaanam daawul neex. Sëñ Tuubaa waxtaanam daawul neex. Ku masaana fekke waxtaanam bëccëg gi, bëccëg googu aw ñam du la ca saf. Yi nga dégg muy yi nga dégg yépp ñu ko koy nettali te mu wér, te muy doon yoo xam ne maanaam du yu naqari, day fekk kam koy waxal xaalam toll foo xam ne mu bëgg ko dimbale ngir mu mën a dund ci jamono ji ba Yàlla jëli ko fi. Ndax am na xaal yoo xam ne booy wax ak boroom doo ko tudd yenn yi, da nga koy dalal rek. Bashiran wa nadiran. Am na discours xuppe, am na discours bégle. Ki ngay bégal mooy ki ne ci yoon, ki ne ci yoon ba noppi ñaaw njortu ci boppam ba yaakaar ne moom bu ëllëgee sawara la jëm, ndax li muy def dara baaxu ci, góor-góorlu wut, dafa sàggan, noonu rek lay xalaate. Kooku dañ ko war a bégal ne ko Yàlla buur bu baax la, jaamu Yàlla yi jëriñu ko dara, jaamu yi ñu koy jaamul yokku ko dara, mooy yi ñu koy mooy ak jalgati gi ñuy jalgati luwaam yi wàññiwul ci nguuram gi dara. Loolu yu boobu discours ki ñu koy wax mooy ki nga xam ne fu mu toll fér-fér yi di tiit, di tiit. Waaye ñi mel ni man nga leen di yombalal yëf yi, yaa ngi leen di lor, yaa ngi leen di réeral, yaa ngi leen di sànk te yëgoo ko. Man nga koo yëg sax nag, boo ko bu fekkee yaa ngi koy yëg nag mu gën a garaaw, ndax kon yow da ngaa gëm ne da ngaa war a nekk ci pénc mi di yàq. Am na fi nag ñu fi nekk lii ma wax, am na fi ñoo xam ne lii leen fi nekk, yu yomb rek, yu yomb dong la ñuy wax, yu yomb rek la ñuy wax. Waaye mbokk yi, boo delloo ci discours Sëñ Tuubaa dëgg dëgg, nga xam ne yu wér ya, yu wér ya, Day diine. Képp ku ko dégg te diine ñor la, danga ko gëm. Waaye yu baree bari ya ca des, ya ca wér, ñam ko doon waxal waxewu ko ci pénc. Waaw, ni ma ko waxee rek, yonent bi Yàlla da ko yebal ngir muy bégal ñii góor-góorlu ci ndigal Yàlla yi, waaye di xupp ñu sàggan ñi. Dafa am discours xuppe ak discours bégle. Waaw, boo dëkkee xuppe da ngay dem ba xañ nit ñi seen jàmm, waaye boo dëkkee bégle da ngay dem ba màmmaloo leen, da ngay dem ba màmmaloo leen. Kon xayrul umuri awsatuha, xayrul umuri awsatuha, digg doomu moo gën ci lépp. Waaw, waaye discours bi nga xam ne mooy discours bu penc bi moom dafa war a diine, dafa war a diine. Waaw, lañ cay wax daa war a nekk luñ gis ci Alxuraan, daa war a nekk luy xiir nit ñi ci jaamu Yàlla, di leen yokk farlu, di leen yokk góorgóorlu, di yokk seen yitte. Waaye warul nekk lu leen di fàbbi, warul nekk discours bu leen di fàbbi. Loolu njàngaleem sëñ bi loolu bokku ci. Ku ko ci boole yaa ko ci boole, waaye bokku ci. Waaw, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu waxtaanam am njàngaleem du fàbbi kenn, du réeral kenn, dalay yokk yitte, dalay tax gën a farlu, day tax nga xeeb li ngay def, xeeb li ngay def, waaye du tax nga yàccaaral. Waaw, yam wax ci yooya it te mu wér, ñam ko wax ba mu leen koy wax ci néeg leen ko waxee, te fekk na discours booba di leen jariñ. Xam nga ne moos ku mel ni Seydina Abubakar nga xam ne ragal Yàlla ga yeggoon na ci, nee nañ dafa ragal Yàlla ga ak toroxal gi mu toroxal ba kanam yeggoon na ci, nee nañ dafa demoon ba aw resam di xeeñ, ndax ñàkk gum ñàkk dund, xalaat gu muy xalaat sawara ak bàmmeel, dem ba ni yàq nar a yàq ak dundam te kenn du dee sa day jotut. Moo tax yonent bi da ko daan dëfal, da ko daan dalal, da ko daan dëfal di ko dalal ndax mu dal, mu dal. Waaye am na ñoo xam ne dal yombuleen. Bu ko defee, macha allahu, Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Waaye am na daal yu jara waxtaane waat. Man daal gis naa ne am na yu jara waxtaane waat, am na it ñoo xam ne jar na noo waxal, woo leen ba ci roq wax ak ñoom. Waru ñoo bàyyi rek ay sëñ Mbàkke dem lu leen neex wax. Waaw, lu leen neex wax, lu leen neex waxe ko, loolu jaaduwut. Waaw, am na fu ma war a jaar, war nañoo yebal ci man ay nit wala ñu woo ma barab ne ma lii de ni nga ko waxee keroog moom dafa mel ni nanga am na lum jur. Waaw, boo ko waxee woon nii di yii de mat naa moytu, maanaam yedd ma. Waaw, yedd ma, buñ ko defee fañ ko war a defee rek dana ma jariñ. Waaye buñ ma bàyyee rek ma defee ne ak te am na ci nit ñi ñoo xam ne loo wax lu mu njaaxume njaaxume, bis kere ngay ëppi appel, ñu lay encouragé ak di la jay. Waaw, ñi lay jay buñ continuer di la jay nag, te ñi la war a wax dëgg war laa laabiré ne pat mel ni ku bëgg nga gën a daanu. Mbokk yi, loolu ndimbalul Yàlla rek moo ci des. Yàlla nu Yàlla boole dimbale, Yàlla nanu Yàlla boole dimbale. Bu ko defee sunu thème bii nga xam ne moom lañ ubbi woon, asba maa ngi jégul, ni yarekat bi war a def ba am ndam ci méccam moom yi, ci liggéeyam boobu yi. Asbaabu najaaxil murabbi fi risalatihi at tarbawiya moom lañ fi tàmbali woon, waaye laaj yi moo ñuy dogale, ñu bëgg koo jukki. Waaye incha allahu bu nu ñëwaatee ak jàmm, bu ñu fi Yàlla bàyyee ba àjjuma, ñu ànd ak sunu man, danañ ci ñëwaat incha allahu taala. Kon xam naa kon ñu ngi jéggulu ñëpp rek, waaye di jéggulu Yàlla te ñaan incha Allah mboole nu jéggal. Foofu la ñuy tàggoo. Kon sëñ Abdoulahi Samb nekkoon ci cabine technique bi, seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad moo doon àddu ngeen di dégg. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi, fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ah, sëñ Ablaye.